Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mu mel ne dañoo matal sëkk 12 weer, koo xam ne mi ngi tàmbale woon ab limam ci weeru janvier. 12 weer nag su jeexee, yaar xew na ca. Nit ki dolliku na ay at, lu mënoon a am ci at mel ni dolliku na ca. Waaye na ko wóor ne nag am na it at mu yées ci at yi mu fi waroon a am ci dundam. Am na ñoo xam ne bu bis ba agsee, bis bi ñuy fàttaliku 12 weer yuñ dund, da ngay dégg ñu naan bis bu dellu si moo neex. Dañoo war di wax ne bis bu dellu si moo tiis. Ginnaaw def nga fi mu at, loo mënoon dangaa dox ci fas yéene koo tële, mu neex la mu naqari la. Loolu wax suñu Borom la: Allahu alladi xalaqakum min dofin thumma jaala min baadi dofin quwa thumma jaala min baadi quwatin dafan wa sayba. Kon bu 12 weer jàllee, kenn ku nekk mi ngi dégg woote yu bari, ñu bari di woote yu bari. Waaye jullit bi na fexe ba bu mu teg tànkam fu ñuy wootee lu xaraam wala muy bokk ci ña koy woote. Ndax kat fépp foo xam ne nit bëggul dee fekk ko fa, bu mu fa dem. Kenn xamut kañ lay dee, kenn xamut fu muy dee. Loolu waxi suñu Borom la yim wax ne moo ko téel boppam moom daal, boolewu ca kenn. Fi nit ki di dee ba ca la bokk. Kañ la bis penc? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilu alxaytha wa yaclamu ma fi larxaam wa ma tadri nafsum maada taksibu gada wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut. Kon boog lu woote yi bari bari, ab jullit na ràññee te déglu ci yu ni mel njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne amul benn xew-xew bu mas a am mu ne cell selaw ca, waaye daa dëkke woon di wax ak nit ñi, di leen laabiire. Du leen ne def leen teg ca ab yar, waaye daana waxe waxiinu su ma doon yéena def nangam ak nangam, te moom boo xoolee ca lay nekk. Loolu mooy laabiire. Daana ko def ba ñi ko gënoon a jege mokkal ci ay waxam lu bari, loo xam ne ba fii mu nekk nii kenn nit ku ko peeg man koo mokkal nit ñi mokkal Alxuraan yombul. Kon musta selaw. Waaye bis ñëw na mu wax ak mbooloo ma ne leen: ana kuy ñëw ma wax ko baat yi may bëgg a wax wala waat yi may bëgg a wax, bu fi jógee mu jëfe ji ko? Su ko wóoree du ko mën a jëfe ji rikk, waaye na koy wax keneen koo xam ne moom dana ko jëfe ji. Abu Hurayrata ne ko: maa ngi nii yaa Rasulallah, wax ma ko, danaa ko jëfe, danaa ko jotali nit ñi. Mu té nee na mu téye ci loxoom ne ko: juróomi yafa ngi nii yoo xam ne foo jëm na nga ko fa jëme, te koy waxalit su waxtaan ma bëggee yàgg tuuti na nga ko ca boole mu yóbbaale ko. Ne ko moytul fépp fu lu xaraam nekk. Soo ko moytoo ba ñépp xam ne diw deesu ko mas a gis ci fu ñuy wootee lu xaraam, sakkantuma di ca bokk, nee na su boobaa kenn daqulaa jaamu Yàlla. Ittaqil maxaarima takun abuda nnaas. Léeg-léeg nag nit woote loo xam ne jëmmi woote ba ci boppam mën naa bañ a xaraam, waaye yami àndal moo tax ab jullit war ko moytu. Waaye ñaareel ba mooy nee na ko lépp lu la Yàlla sédde, jàpp ca te sant ko te gërëm ko. Su boobaa kenn ëppaleetu la. Warda bima xasama Allahu laka takun agna nnaas.
Waaye fexeel ba sa dëkkandoo bu siditug jëm mukk di jóg te nga waral ko. Su boobaa kenn gënatu laa gëm Yàlla. Wa ahsin ila jaarika takun muminan. Muslim nag bari na, waaye luy taxa dugg ci daairab mu'min jar na lu nekk. Yàlla moo ne woon yonent bi: qaalat al aarabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Li tax rafetal ci say dëkkandoo ba kenn du yëkkati siditug jëm ngir yow jar ko. Yàlla dafa dendale dëkkandoo ak pas-pas bi ñuy fas ci moom. Yonent bi ko wax: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri fala yu'di jaara wal fal yuxsin ila jaara. Te am na woote yoo xam ne junj naa ne mën naa bañ a xaraam, waaye yami àndal moo ko cay dugal, moo ko jaarale ci yoon wi jëm ci lu xaraam. Waaye loola lor say dëkkandoo da cay bokk. La jël leen wit ba ku wéré di sax dutu am jàmm, ku bëgg a déeyaleeg borom bi, doonte lu waay def mu dégg ko, waaye mën naa am tashwis. Tashwis mooy fatanqal ko ba du ko tal. Kon lépp luy tax sa dëkkandoo ne ak nuuru jëm si ditug jëm jóg, dara jëru ko ci ab jullit. Waaye nee na koy del bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, su boobaa da nga dugg ci daayira bu ñuy wax daayira muslimin. Wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Muy yent yëf, waaye ba ko juróomeel mooy dee leen wàññi ree ji. Ree mooy mbég rek, mbég mu ëpp. Mbég mu ëpp nag la koy waral mën naa doon lu xaraam, ndax bokk yi néew na fu ñuy waxtaanee aljanna ak aw neexitam ak nees di def ba dem ca, nit ki am xelam dal ci ne moom kon yoon yi mu jaar moom la bam ree ca, néew na. Waaye dañuy wax loo xam ne du am bopp, amul cat, ñëpp di tax tax yi. Am na ñoo xam ne sax mooy seen liggéey, reeloo nit ñi la ñuy wax ne moom la doon liggéeyee. Léeg-léeg ñu faatu ñu ne ak man noonu reeloo nit ñi, fu mu nekk kenn du ñépp, loolu musiba la. Yonent bi moo ne woon de leen reelu néew, néewal leen seeni ree, ndax ree ju bari day rayab xol. Wala tukthiri daxika fa inna kasrata daxiki tumitu alqalb. Alquran lay leeral: fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Am na fi muy waxe ne su ngeen xamoon li ma xam, moom yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen reelu néew di jooy fu ngeen toll, te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk ak lu ne nga wàlli ko wàlli foo xam ne fii buñ la gisul duñ la laajte, nga fexe ba dem, dangaa wàlli, waaye mënoon nga faa ñàkk ba di fa jële bakkaar. Ndax kat jaamu Yàlla ba ca gën a am solo muy bu njëkk ba mooy def ndigalul suñu borom yi, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñaareel, su amee ñaareel, mooy bàyyi lu Yàlla tere ak fu mu ne bu fa kenn jëm, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee jëfe ndigal mooy topp ci yiñ ne nañ ko def, bàyyi yu xaraam mooy lu xaraam ak fu ñu koy defee fu nekk. Ku tënku ci jaamu Yàlla fa mu joxañ, fexe ba du ñu ko gis wala ñu du ko dégg fu ñuy defee lu xaraam, sekkantuma muy bokk ci ña koy woote. Foofu kat ku fa nekk mën naa dugg ci ñi suñu borom di wax di boole ci almuttaquun. Mooy fi muy wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo fab Yàlla féeteeg moom, Yàlla féeteeg ñoom, ñoo féete wa Yàlla, Yàlla féeteeg ñoom, duñ am njàqare àdduna, duñ am njàqare àllaaxira, rawati njàqare àllaaxira gi nga xam ne nag at mu ñëw dañ ko gën a jege. Ñu mel ne dañ koo laaj loolu, ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne bii ñu nekkee fii ci àdduna bàyyi woon nañ seen bopp ak Yàlla, defoon nañ istislaam, dugg ci lislaam, waaye nekkoon nañ ci, tënkoon nañ seen bopp tam ci imaan gu wér. Te imaan gu wér ku ci tënku nag mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi moytu fu Yàlla ne bu fa kenn jëm.
Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bokk yi, di liggéey reeloo nit ñi ak di leen bëggal ak a garaaw. Ku jël yoon woowu, bàyyi na lu bari lu mu waroon a def ci lu dox digganteem ak boroomam, ndax suñu boroom foo wut foo la wut. Ku fexe ba ubbi ab xolam, luy bëggal xol ba kepp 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 lay wër, ak ñay bëggal xol yi ñoom itam, kuñ bëggal ab xolam dong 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 la ñuy wër. Booba xol tàmbali naa dee te dana jafe dekkalaat. Waaye xol buy dund dëgg dëgg mooy koo xam ne, bokk yi, bu ree ren ji, balaa reewaat muy déggan déwén. Te la koy reeloo, ree Yàlla ko booleeg nit, da koy saf rek ree ko. Waaye di wuti foo xam ne dañ lay reeloo, moo di liggéey reeloo nit ñi ñooy am képp, ndax duñu wax lu baax, duñ ko fa wax, duñ ko fa def. Mën naa am duñ ko fa def, duñ ko fa wax, ndax junj naa ne léegi lii reeloo nit, li ci ëpp doonul aljanna ni mu neexee ak nam mel. Moom mu xalaat ne mi ngi góorgóor lu man, xelam na ci yar, mu ne ah, kon de foofu dana baax. Waaye nag ba waaja defee nangam, ba ko waaja tontoo nangam, ñëpp tex texi. Bokk yi, ittaqul maxaarima, foofu lay tàmbalee. Fexe ba fooy dem na doon fooy jariñoo, ndax kat at mu jàll dootu dellu si waat. Te nit ki la mënoon ci atum at mi weesu, da koy tàmbalee tële ci at yi di ñëw ci kanam. Moo tax saa bu tey lañu wax ne moo ci mujj ci at moom, waaye ku fanaan ci yenn barab yu bari yu ñuy wootee, bu suba ci takkusaan na xool ba xam lu mu fa jële, ndax xool na fa lu mu warta xool. Waaw waaw, ah kay, wóor na ni dana fa xool lu mu warta xool, ndax kenn bàyyiwu, kenn waajalu fa ñàkk a xoolante. Laal na ko fa kay la ñuy wax, wala wax na ko fa. Te xool mooy ubbi bunt yépp. Sooy su bët ubbi koo rek, xel tàmbali naa ràbb. Su boobaa jël ci ay yoxo, laal, tàmbali dox ak tànk topp ca. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax at mu jeex dañoo waroon di wax ne moo tiis bu xamee ñaata nit ñoo faatu ci at moom, mënoon na caa bokk. Ñaataa ci ami gàllankoor, mënoon na caa bokk. Ñaataa ca wut kër kër at mi lépp te mënuñoo am dara, war naa xool boppam. Waaye mii di jublu si it, munta gëm kenn wala mu wóolu kenn wala mu yaakaar kenn ba kooko man ko ne bu fukki weer yaar di mataat danga ko fekkewaat. Loolu moom nit mën nay wax ku mu wóolu, ku mu yaakaar ak ku mu gëm, waaye mu munta teg loxoom ci Alxuraan waat, bu dee jullit la, ne diw mën na maa garantil. Garanti laa ko mën a waxee ñu xam ko, mooy warlul ne fukki weer ak yaar danga ko fekk. Am na lu mat a def? Tuub moo gën a xam boppam ñépp. Fexe ba lu ko wóor ne rëcc rëcc la, bu ko rëcc fukki weer ak yaar ci biir, moo xam lu mu siq jaami Yàlla yi wala lu mu siq ak Yàlla. Su dee jaami Yàlla yi, kenn ku ne mu dem ba ca moom ne ko jabb loxo, baal ma àq, def naa la nangam ak nangam. Li wax koy tiis tiis nag, ñàkk ko wax moo yées, ndax fa ko koo koy soxlaa doo am loo ko jox lu dul ci lu baaxu si néew li nga amoon, wala ñu ñaan la ci ay bakkaaram moom ëllëg. Bu dee wàllug suñu Boroom, nee na: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Mu kenn dema dem ba ne lim def rëy na ci at mi ba Yàlla mënu ko koo jéggal, déedéet, na tuub. Ndax kat bokk yi, almawtu la taatikum illa baxta, mooy kenn xamul fu mu koy defee. Lu lay bett moom kenn mënu koo waajal, ndax nit sëgg na di julli, sujjóot, farfaatu, ndaw mujj gu rafet. Nit yor na kaamil Alxuraan di ko jàng, teg kaamil bi faatu. Waaye am na it ñeneen ñu leneen fekk, ñu fekk feneen, ñu faatoo fa, ñu fab suuli. Kon boog ab jullit saa su ne nay xool fu muy teg ab tànkam, tey xool ñiy woote ba xam fa mu fay wuy ji fu nekk, bëgg na dee fekk nag fekk ko fa, waaw wala déet. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kat kenn ku ci nekk bu Yàlla tàmbalee rek di natt Ay mbiram ma ngi koy tàmbalee ca lam ko fekk ba muy faatu. Yàlla na nu fekk ci ndigalam, Yàlla nañu fekk ca la ko gënal, Yàlla na nu Yàlla musal ba faw ci fu mu tere. Te ñaan suñu boroom 12 weer yi ñëw fekk nu fi ñun ñëpp, tam ànd ko wér, te wér googee it Yàlla na nu Yàlla dimbali, xiir na ko ci boppam bañ mën ko koo jaamuwaat. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.